Bu wax ci rajmu ci Alxuraan, waaye am na lekk bu tudd rajmu moom. Alxuraan wax na ci lekk bu mel noonu. Man Google mi yëpp na ma nag.
Amul, daa xam ne Cissé nga sant moo tax.
Ci ti.
Amul benn aaya alxuraan, by the way, amul benn aaya alxuraan bu Yàlla di wax rajmu, mooy lapidation. Lapidation, bu ngeen ko déggee, mooy suul nit ki ba bopp bi kese des, wala am na yeneen dëkk ñu koy defee ñeneen, ñu jël ay xeer te ci pénc mi lañ koy defee, ñu jël ay xeer di ko sànni ba mu dee, ba mu sedd. Te loolu ñu ne àtte la boo xamante ne ki ñu koy def mooy ku am jëkkër wala mu am jabar ba pare njaaloo. Moom la ñuy tuddee ci français adultère. Léegi boo delloo ci al
Ah.
Ah ouais. Cheikh Ahmed, baal ma nga ubbi Suratu Nuur aaya 2.
Xaaral ma dem ci sëriñ Google, moo gën a gaaw. Azaniyatu wa zani.
Fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda. Ku njaaloo, ku góor keeg ku jigéen ki, ku nekk nañ ko dóor 100 yar. Ndax 100 yar mooy jël xeer bi sànni nit ci bopp.
Sëriñ Mbàkke Saaxo, yàlla na gudd fan, ñëw na fii mu ne xaddis yu yëpp wirut, Alquran lii la wax, doomi njaalo amul, doomi njaalo kata am. Ba xam-xam bu leeree, santul Saaxo, santul Ñas de.
Baal ma sax ma dugal foofu Cheikh Mbacke Sakho.
Yéen foog nga boole leen débat.
Waaye nit ku baax la, nit ku baax la.
Foog nga boole leen
Léeg-léeg ma d'accord nag moom, léeg-léeg ma xaw a wuuteeg moom nag, mais nit ku baax la quand même.
Wax na la lu ñaaw, foog nga régler loolu.
Man bañumaa wuuteeg nit, wax dëgg Yàlla, te bañuma nit am xalaati boppam. Man jàpp naa ne diina ji maamu kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko. Ku ci nekk mën nga ci am sa dégg-dégg, nekkal lu la neex. Gis nga Cheikh Ahmed, nit ki su ko neexee na ne moom waxuma la Quraan yi wala nangam, na tuddee boppam lu ko neex. In hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaakum, ay tur la yu ngeen jox seen bopp rek, ngeen rafetal yi, ñaawal yi. Yahud yi, tur yu gën a rafet lañ joxoon seen bopp mooy nahnu abnaullahi wa ahibaauhu, ñun ñooy doomu Yàlla yi, ñooy soppe Yàlla yi. Ndax tax na ñu nekk ñu baax?
Déedéet.
Donc yow mi tuddee sa bopp nangam wala kii nga tuddee kële nangam, in hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaakum, yéen la rek. Voilà, lii àtte nit ki du loolu. Donc wax dëgg Yàlla, nañu continuer.
Ci raj
Amul benn, waaw, amul benn aaya bu wax ci wàllu rajmu ci alxuraan. Yàlla li mu wax mooy ku njaaloo, ku góor ki, ku jigéen ki, nañu ko dóor 100 yar. Mais damay def vite fait. Si Cheikh Ahmed, laajal oustaz Google ne ko mu ubbil la Suratu Nisaa yi, verset 25, aaya 25 Suratu Nisaa. Di nga gis ci biir aaya boobu noonu, aaya bu xaw a gudd la, mais dinaa jël rek li nga xamante ne moom moo ci sama mahallu shahid, mooy fa iza uhsinna fa in atayna bi fahishatin mubayinatin fa alayhinna nisfu ma ala al muhsanati min al azab. Maanaam bu fekkee ne dem nañ ba sangewu, sangewu mooy koo xamante ne am na jëkkër wala koo xamante ne am na jabar.
Mooy wa man lam yastati minkum tawlan.
Waaw, voilà, mais aaya bi dafa xaw a gudd, donc jël naa li nga xamante ne moom laa ci soxla ci fin wu aaya bi, juste avant la fin. Fa alayhinna nisfu ma ala almuhsanati min al azab zalika liman xashiya al anata minkum wa an tasbiru xayrun lakum wallahu gafurun rahim. Maanaam mu ne ñi nga xamante ne ni dañoo dem ba sangewu, bu ñu defee njaalo wala adultère, mu ne ñooñu ñi nga xamante li nga xamante ne mooy seen àtte mooy xaaju ñi nga xamante ne ñooy muxsanaat yi ci azab. C'est-à-dire ki nga xamante ne amul jëkkër wala amul jabar, ñu ne la kooku bu defee adultère, atte bi, wala bu defee fornication, atte bi mooy xaaju attey ki def adultère. Ki def adultère fële wax na la ko, atte bi mooy 100 yar. Sëñ Ahmed, tontu question bi, yow laa bëgg nga tontu ma ko.
Waaw.
Xaaju 100 mooy sànni ay xeer ba mu dee. Maanaam 100 nga diviser ko par deux mooy sànni ay xeer ba mu dee.
Déedéet.
Lu tax ñu bëgg a jàppee nit ñi ay dof? Lu tax ñu bëgg a jàppee nit ñi ay demeuré yoo xamante ne xamuñu lu xew? Maanaam 100 nga xaaj ko ñaar, ñu ne la mooy nga jam nit ci xeer ba mu dee, te Yàlla nee na fa alayhinna nisfu ma ala al muhsanaati min al azab.
Maanaam ku am jëkkër ba pare, 100 nga xaaj ko ñaar leen koy dóor.
Non, fa alayhinna nisfu ma ala al muhsanaati min al azab. Al muhsanaatu yi ñoom ñoo am 100 yi. Léegi ku amul jëkkër ki moom la ñuy jox moom la ñuy jox 100 ki, moom la ñuy jox xaaju li ñuy jox ki am jëkkër.
Maanaam ku nekkul ci buumi sëy te njaalo, 50 leen lay dóor.
Très bien.
Ku nekk ci buumu sëy njaalo, 100 leen lay dóor.
Waaw.
Waaye léegi lan moo fi indi ñu xoj la, dóor la, lapidation, dóor ba nga dee, méchanceté yooyu, lu ko indi ci diine ji?
Maa ngi ñëw boo comprendre introduction bi ma la jox ni ci alxuraan.
Tontogo.
Tontoguma.
Continue Cheikh Baye, dafa découragé fu mu nekk nii ci yow. Maanaam yow da ngay wax ba mu leer nga ne tontu woo.
Tontoguma ba léegi.
Fii du université tamit.
Donc bu fekkee ne loolu lañ leen di def, fa alayhinna nisfu ma ala al muhsanaati min al azab, fan la xadiisi lapidation yi jógee? Kon nit ki dina ko laaj boppam. Bokk na ci gën a siiw bi nekk ci Saxiixul Buxaari, ñu ne bokk na ci li Yàlla wàcce woon ci lu ñu doon jàng ci jamono yonent bi, mooy góor, maanaam acheikhu wa cheikhatu iza zanaya farjumuhumal batta. Góor ak jigéen bu mag bu ñu njaalowee nañ leen lapidé. Et xadis yi bëri na, mais lii mooy synthèse bi. Alors ñu ne xadis yooyu noonu dañ koo nasax, maanaam dañ koo révoqué. Dafa bokk ci xaaj quatre xaaju xeetu révocation yi ñuy wax. Dañ ne la révocation dafa am ay xaaj. Bi ci njëkk mooy loo xamante ne dañuy révoqué àtte bi, révoqué texte bi, mooy la ñuy wax nasxu tilaawa ak nasxul xukmi. Beneen bi ñu ne la loo xamante ne dañuy révoqué texte bi, bàyyi fi àtte bi, mooy comme bu lapidation bi. Beneen bi ñu ne la mooy loo xamante ne dañuy révoqué àtte bi, bàyyi fi texte bi. Am na ay aay yu ñuy wax ci alxuraan, maanaam c'est-à-dire ay aay yoo xamante ne dafa varié, en d'autres termes seen date de péremption jeex na. Ñetteel bi mooy loo xamante ne ni dañuy révoqué àtte bi ak texte bi yépp, nga xamante ne dootul am. Alors lapidation bi, boo delloo ci taarixu xadis, di nga gis ne juif yi ñoo ko dugal ci diine ji.
Ah.
Tey waaw, yahudi yi ñoo ko dugal ci diine ji.
Noonu lislaam ñoo indi lapidation, jullit ñi di ko toroxalante seen biir, di ko dóoralante.
Te xam nga Yàlla waxoon nañu ci alxuraan ne la tajidanna ashadda naasi adawatan lazina amanu al yahud. Ñi nga di nga fekk ñi gën a bañ ñi gëm Yàlla mooy yahud yi. Léegi ñun ñu dem jëli xam-xamu yahud yooyu dugal ko ci suñu diine ji.
Léegi naka la ko yahut yi dugalee, kañ leen ko dugal ak fuñ ko jaaree?
Voilà, waxoon naa la sànq ci introduction, moo tax mu amoon solo. Bi yonent bi ñëwee Medina, communauté yi mu fa fekk ak ñi nga xamante ne dañ koo xeex ba seen doole jeex, mënatuluñ ko dara, ñu ñëw tuub. Tuubu ñàkk pexe. Bi ñu tuubee tuubu ñàkk pexe boobu, jullit ñi dafa am benn naïveté bu leen jàpp, mooy jamono yonent bi ñoom d'accord nañ ne nit ñi ñetti xaaj lañ woon: soit nit ki nekk jullit, ñu nekk ñu tuddee ko saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soit nit ki nekk yéeféer, soit nit ki nekk naafeq. Mais ci lendemain bi yonent bi génnee àdduna rek, dafa mel ni ñetteeli notion boobu muy naafeq yi dafa mel ni dañoo disparaître complètement. Maanaam léegi ñaari camp ñoo fi nekk: soit nga nekk jullit, ñu tuddee la saxaabi radiyallahu anka, soit nga nekk yéeféer. Ne yow sax xamoo leen ñoom ñëpp. Anañu fu ñu dem? Dañoo volatiliser wu, wala dañoo dem Mozambique, wala dañoo demoon seetaani match Real Barça. Te amul kenn ku wax ne naafeq yi dañoo jeex ci jamono yonent. Maanaam yonent bi génn na àdduna, bàyyi leen fi, et ñu continuer di riwaaye ay xadis, di nettali ay textes yoo xamante ne dañ koy askan yonent bi, naan yonent bi lañ ko déggee. Jullit ñi nag, ci seen bëgg lu baax ndeysaan ak bëgg yonent bi ak xencu xetam, lu leen nit wax ne ci yonent bi la ko jëlee, ñu gëm ko, jàpp ne yonent bee ko wax. Alors ñu ne léegi yonent bi moom moo wax ne bu nit ki njaaloowee, bu fekkee ne dafa sangewu, nañ ko rajmu; bu nit ki njaaloowee, bu fekkee sangewu, nañ ko caw. Wax loo xamante ne uute na ak alxuraan complètement, te atte bi Yàlla indi ci alxuraan moom mooy lii. Alors léegi beneen affaire am na. Xam nga ñun suñu réew yi sax, Yàlla dimbale nañu, du ñuy attewoo façon barbarie yooyu noonu, mais am na réewu jullit ñoo xamante ne ñu ngi koy attewoo ba léegi.
Lan la jural l'islam? Yan inconvénient la am ak yan problème la indi?
Mooy àtteb rajmu.
Waaw, yan problème la indi? Mais xam nga, by the way, entre parenthèse, li maa ngi ko bëggoon a fàtte, maanaam hadis yi ñu wax ne ay aaya alxuraan la ñu woon te léegi révoqué nañ ko, xam nga du raj mu kese. Am na hadis buy wax nàmpal ponkal, mooy la ñuy wax radaul kabir, maanaam.
Waaw, man keroog bi ko fi kenn waxee sax, benn jigéen dafa wax benn xaritam bu góor na ko: "Kaay ma nàmpal la ndax ma xaraam. Saa yu ma toogee nga ne ma neex nga, bëgg naa laa tëddee, kaay ma nàmpal."
Mais bu dee loolu la
nanguwul sax ñu ne la bul xool kanamu jigéen, bul ko nuyu, bul ko wax, mais mën na laa nàmpal.
Bu dee loolu la, kon est-ce que duñu xool couple yi nga xamante ne nii jëkkër yi jabar yi seen ci seen sëy xaram na? Daa mel ni dina bëri bu boobaa. Waxuma dara, waxuma dara, suivez mon regard, waxuma dara.
Sa dégg-dégg sew na nag.
Waxuma dara.
Nañ ko jàll dem nante yi dégg nañ.
Voilà, donc du ne aaya yooyu kese la ñu am na aaya yoo xamante ne sax dañ ne ay bëy.
Kon man de damay takk tey mu xaraam ma tey, oustaz. Man loolu moom bu dee am na moom. Man moom su ma takkee bër set daf may mujjee xaraam. Continuer.
En tout cas, donc am na aaya yoo xamante ne sax dañ ne la ay bëy ñoo ko lekk, maanaam Yàlla du fo en fait.
Mbàkke sax wax na fi lii de.
Du ay caaxaan.
Bay dugg néeg Aysa, néeg Sayyidatuna Aysa radiyallahu anha, lekk ko mu dem. Ma ne Yàlla sàggan na ci diineem ji de ba béy di lekk loolu.
Mais xam nga problème bi fi mu nekk, xam nga problème bi fi mu nekk mooy bu fekkoon ne aaya boobu bëy moo ko lekk te xadis boobu li mu wax mooy.
You can continue. I'm hearing you. I want to do something.
Yeah, xadis boobu li mu wax mooy jamono bi yonent bi génnee àdduna, ci moment dëj bi, moment funérailles yi, ci la bëy bi ñëw lekk aaya bi. Mooy ne kon ba bi yonent bi di génn àdduna, ba bi yonent bi di génn àdduna, aaya boobu mu ngi resté valable. Léegi ndax Yàlla dafa am beneen yonent bu muy yónni ginnaaw yonent bi, waaw wala déet? Ak ci diine ji, ndax dafa am kenn koo xamante ne am na lu ñu tuddee salaaxiya, maanaam am na autorité ak légitimité pour daganal wala mu araamal wala mu révoquer aaya alxuraan ku dul yonent bi, ci ku dul Yàlla ci làmmiñu yonent bi, waaw wala déet? La réponse mooy déedéet, amul. Donc bu fekkee ne Yàlla bàyyi na aaya bi ba bi yonent bi di génn àdduna, di noyyi nooyam bu mujj, aaya bi mu ngi valide, kon bëy bi su ñëwee lekk ko tamit du tee loolu dafa war a des nekk aaya alxuraan, dafa war a des nekk aaya alxuraan. Waruñu woon na ñëw ne ñu aaya bi dañ koo révoqué, jugee na fi, amatul.
Loolu de leen ñu wax.
Donc problème yu mel ni am na ci xadis yu baree bari yoo xamante ne tey ji dina yóbbee benn Cheikh Ahmed boo xamante ne xëy na xam-xamam xóotul torop ci xadis, mu ne dafay weddi xadis yépp. Loolu tamit c'est un problème. En tout cas, lii déterminé yan aaya la ñu révoqué, bu dee révocation am na, loolu tamit beneen masala la, xëy na duñ ci ñëw tey. Bu dee lu ñuy wax nasax am na, mais bu dee lii déterminé lan la Yàlla di nasax ak kan moo koy nasax, jour bi yonent bi nooyee nooyee.
Sakho mu ngi ci ron, mu ngay ree, mu ne xanaa kon aaya bi kenn mokkalu ko woon.
Mais ñoom ñoo ñu wax aaya bi. Aaya bi wax nañ ñu ko déjà, nee nañ ñu aaya bi mooy nàmpal góor 10 yoon pour mu xaram la, maanaam ashru radaatin maalumatin yu xarim na. Kon kay aaya bi xam nañ ko, kon nañ ko dugal ci Cheikh Ahmed booy imprimer ci alxuraan, dugal ci aaya boobu. Come on, il faut être sérieux quand même.
Dëgg la.
Arabie Saoudite bu ñuy imprimer ci alxuraan dañ cee war a dugal aaya boobu parce que xam nañ ko, mu ngi ci texte bi. Mais du loolu kese. Xam nga affaire aaya yeeg lii manqué na, lii manqué na, bëy bi tooñ nañu, mais dafa am ñeneen ñu ñu tooñ. Sunnit yi, école ahlu sunna wal jamaa nga xam ne ñun ci lañ bokk, dañuy tooñ yeneen jullit ñi, di leen tuumaal naan dañoo wax ne alxuraan dafa manqué, wala di tuumaal yenn jullit ñi naan dañoo weddi xadis, kon weddi nañ benn pàcc ci diine ji. Mais boo delloo ci Saxiixul Buxaari ak ci yeneen téere, da ngay gis ñuy wax ne alxuraan lu toll ni saar lëmb réer na ci.
Ah.
Ay saar bu toll ni suratu Tawba bu am 129 verset, xadisu Abu Musa al Ashari boobu wax ne am na benn saar boo xamante ne mu ngi toll ni suratu Tawba, fàtteloo nañ ma ko, dara desut ci li ma mokkal lu dul luy wax ne law kaana libni aadama waadiyaani min maalin labtaxaa waadiyan saalisan wala yamla'u jawfa ibni aadama illa turab. Nee na saar bi comme suratu Tawba la toll, suratu Tawba 129 verset la. Ana saar bi fu mu dugg?
Te li nga wax ni du sa waxu bopp, hadis la.
Tàppe ko, li ma wax moo tax ma wax texte bi ci arab, tàppe ko. Law kaana libni aadama waadiyaani, tàppe ko léegi nga gis ko.
Ahmed Khalifa Niass noonu na Buhari xamul dara, Sénégal di bugg a rey seen bopp.
Waaw, man du ma wax loolu, mais bon.
Te xam nga Buhari du arab, tubaab la, waa Russie la.
Ouzbékistan.
Waa Ouzbékistan ci biir Russie.
Mais bon.
Dafa mel ni affaire yi la namoon mu ngi waaj a leer léegi de. Mag ñi xaw nañ ñoree Muslim ak Buhari.
Cheikh Ahmed, xam nga nooy def? Boo bëggee dañuy jàpp beneen bis ñu waxtaanee hadis uniquement ak xam-xamu hadis. Sénégal dafa, anyway, bëri na ay borom xam-xam, mais du dëkk xam-xam en fait. Xam nga lu tax? Boo fi waxee xam-xam ñu créer la problème, mais am na ay borom xam-xam.
Non, non, duñ la créer problème de. Bu fekkee Medina Baye nga ko waxee te doo doomi Baye ak sëti Baye, da ngay am problème. Su dee Touba nga ko waxee, doo sëti Sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, da ngay am problème. Bu dee Tiwaawoon, boo doon te dëgg gi nit ñi gëmuñ ko, bu ko wax. Nii la mbir mi di demee. Musoo gis ñu jéem a attaqué sëñ Modou Kara Mbacké te lu ko neex lay wax. Musoo gis ñu jéem a attaqué Cheikh Béthio ci fecc gëm indi ci yooni murit, te fecc na ba génn àdduna, soxna Ayda di génn di fecc, te ñoom ñu ngi bañal soxna Ayda ne mooy xalifa, te ñu nangu woon ne Serigne Saliou mu ne mooy Cheikh Béthio. Te Serigne Saliou nga xam ko ci mën alquran, mën sunna, fegu ak moytoog ragal Yàlla. Cheikh Béthio nga xam ko ci mbaa Yàlla gi mu nekke, nga nangu ne Cheikh Béthio mooy Serigne Saliou, bañ ne soxna Ayda mooy Serigne Béthio, naa fekk la rek. Tëgg ak fecc bàyyi musu koo def, faydu saani am te kenn ñemewut a taxaw ne faydu saani dafa xaram. Danga naan man feccu ma wala ma bàyyi ñiy masla. Ñu ne ay jullit leen, Baay Faal yi taxaw ne duñu jullit, duñu or, te kenn ñemewut leen a joxoñ ne du ngeen jullit. Ku ko def yow doo fanaan Sénégal. Ñu dëkkee noonu, ñu ne yonantu jeex na, Seydina Limaamu Laay ne wal yonantu la, moom moo nekk benn. Kenn munta wax ne Seydina Limaamu du yonantu, den ciy noppi. Ba pare ñu ne benn communauté leen, demeewut noonu de, Sénégal doxewut noonu de. Mais yow mii tey amoo droit wax dëgg, parce que Baye Niass du sa maam, du sa papa. Waaye la ngay wax la nga la preuve, yow li nga waxoon.
Dañ ci yokk ne amoo milliard. Soo amee milliard tamit, lu la neex da ngay wax.
Soo amee?
Soo amee xaalis, soo nekkee milliardaire, lu la neex da ngay wax, day jàll.
Waa Sénégal moom ñaar rekk la: nekkal ci gouvernement bi, amal milliard, bokkal ci kër sëriñ si. Waaye ñett yurut lii, boo nekkee Sénégal noppee la war ak toppi. Parce que réewum xéeféer la, réewum dictateur la. Li moom mooy dëgg. Mais xam-xam yi nga am nii nii nii, yow la preuve, da ngaa wax ñu indi yomal xiyaam sa kaw. Cheikh Ibrahima xalifa bi mooy maamam, Cheikh Mahi Cissé baayam, ñu tàcc ko na ko yaa am xam-xam, doomi ñey bu ko jàngal rëy, ñaanal ko gudd fan. Aw ma benn problème ak contre moom, nit ku baax la, mbokk mu baax la, na ko Yàlla guddal fanam. Mais lam wax nga wax yow, ñu indi yomal xiyaam ci yow moom, ñu tàcc ko. Xam nga lu tax? Du xam-xam bi de. Cheikh Mahi Cissé baayam, Mahi Niass xalifaay maamam, c'est tout. Continuer lañ doon wax. Mais bu fekkee ku wax lu leen neexut ñu ala ko, kon seen noon yi des fa, te ñoom ñooy jox dépasse seeni noon, di dundal seen noon ci seen biir kër yi. Continuer sonn ci diine Sénégal.
Bon, lan laa doon waxati sax ci wàllu xadis yi nga xamante ne dafay wax yenn aaya alxuraan, yenn aaya alxuraan yoo xamante ne dañ naan nangam moo ko lekk wala dafa réer wala nangam.
Ay bëy.
Ma ne du wutoon xadisu rajmu boobu kese. Bëri na ay xadis yoo xamante ne ci siyaaq boobu la, ci contexte boobu la nekk, te wax nañ ne dafa réer, kenn gisu ko, parce que xam nañ ne suñu waxee ne lii alxuraan la, il fallait nit ñi danañ leen laaj fan ngeen ko jëlee, anamu ci texte alxuraan bi. Donc la seule chose bu ñu mën a wax mooy non, dañ koo nasax. Léegi naka lañ ko nasaxee? Ndax yonentu bi moo ko wax? Ana xadis bi? Ñu ne non, bëy bi moo ko lekk. Mais bu dee bëy bi moo ko lekk jamono bi yonentu bi di génn àdduna, kon xadis bi mu ngi valable, kon dafa war a continuer di valable. Nu ngeen def ba xam ne dañ koo nasax? Ndax dafa am ku ko yonentu woo déey ko ne ko aaya bi nasax nañ ko, existé tout? Non, amul. Bëy bi moo ko lekk, kon bëy bi Yàllaa ko yónni. Donc finalement liñ ci mën a tirer comme conclusion mooy bul critiquer ci kenn ku ñëw ne ab yonentu Yàlla la, parce que bëy sax mën naa nekk yonentu Yàlla. Kon maanaam tey jii Cheikh Ahmed am na wax yu bu ko Yàlla wax, bu ko weddi, parce que bëy sax nekk na Yàlla yónni mu ñëw na sax benn aaya. Bon, je caricature, mais ñi comprendre, ñi xam danañ comprendre.
Maanaam bu fekkoon ne waxi Yàlla la, Yàlla war koo sàmm, bàyyi bëy lekk ko, ça veut dire que Yàlla bëggatul mu existe. Bëy bi yonentu Yàlla la, ndax Yàlla ko yónni mu lekk aaya ba génnee ko ci.
Bon, léegi boo nangoo loolu, yow boo nangoo ne bëy mën naa nekk yonentu Yàlla bu Yàlla yónni pour mu ñëw lekk aaya Alxuraan, kon bul weddi Cheikh Ahmed bi ñëw ne la moom yonentu Yàlla la, Yàllaa ko wax. Pourquoi ne pas être cohérent avec ta logique? Il faut être cohérent quand même. Boo ko nangulee bëy bi rek, nangul ko Cheikh Ahmed.
Yow de, xam naa ne bés ni ki tey nante bi yow la ñuy topp ma, parce que man nangu na.
Donc wérul, wérul en fait, wérul. Maanaam lapidation ci religion juif la jógee, ñu dugal ko ci l'islam, amul benn cosaan ci l'islam.
Léegi yow, fokk ma lay dagg, parce que su ma la bàyyee nii nga war a demee nii. Benn question mën nga ñu ci lecture te dafay yàgg, te ñun nante yi dañuy dawal temps. Dafa am benn mbir moo xam ne den ko wax ci yonantu. Xaaral ma jël ko exemple ci suma baay, nit ñi déggee ci yonantu. Man Alaaji Malick Cissé moo ma jur. Suñ ma waxoon ne dafa takk xale bu am 6 ans, tëdd ak moom ba muy am 9 ans, kon suma baay pédophile la, ndax num mën a tiimee xale di ko tëddee, c'est pas normal ci suma baay. Léegi nag suma baay bi nga xam ne dafa manqué, du yonantu, du Yàlla, nit kes la, nit normal, ñu mën a wax loolu ci moom, ma xam ne kon man bàyyu pédophile laa am. Nan leen koy waxee ci sangam Cheikh Omar Touré, ma war koo nangu? Cheikh Omar Touré jaam la ci baay, ñu war ko wax ci baay, ma mën koo nangu. Baay ndaw la ci Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane ndaw la ci yonantu bi, yonantu bi mooy sangi mbooleem lu Yàlla bind. Ñu war koo wax ci moom, ma nangu ko, te suñ ko waxee suma baay ma bañ ko. Génneel turi yonantu bi, ndax man fii ma nekk ci kóolute, benn Sénégalais loo xam ñi moom maa laal fii ma ne xalaatoo ko, munuñ ci man dara, seen éene rek la ñu mën, te Yàlla du sàmba pate bajaanam kenn. Imaginel tey nga xooloon benn sëriñ ne dafa takkoon xale bu am 6 ans, tëddee ko bi muy am 9 ans. Xalaatal loolu rek. Ñu ngi respecté seen sëriñ yi, waxuñ ko, waaye dañ koy askanale yonantu ak Sayyidatuna Aïcha. Musuma koo gëm, nanguwuma ko, parce que yonantu bi sang la ci wax, sang la ci jëf, te Yàllaa ko def sang, bind ko ba tànnal ko ay waajur, jox ko diine ji gën, Alquran ji gën, meloo ko melokaan wi gën a mat. Loolu ñu dugal foofu ne dafa takk Aïcha bi muy am 6 at, tëddeeg moom ba muy am 9 ans, nga xam ne duma ko askanale yonantu ngir xorma ak kersa, waaye suma baay bi ma jur laa koy askanale. Léegi lan nga may tontu ci loolu? Da nga koy dëggal yow wala da nga koy weddi? Soo ko dëggalee, indil ma preuve. Boo ko weddee, indil ma luy dëggal loolu, ma daane foofu. Ndax tey man de jullit la, duma wax yonantu dara, sallallahu alayhi wa sallam, waaye su ma génnee ci biti, nekk France wala Amérique wala toog ci télé bi, ñu bindal ma ne sa yonantu pédophile la, da daan tëddee xale, lu may wax? Damay jooy mbaa ma rey suma bopp. Te ñun ñi nga xam ne su ko keneen waxee mu métti ñu, si suñ téere hadis si leen bind loolu, mag ñi di ko jàng, ñu koy siire ci gàmm, di ko waxtaane, nit ñi noppi. Lan nga may tontu ci loolu ci xam-xam bu leer boo xam ne daf koy régler pour tous?
Je veux dire, dugal nga ma ci benn dilemme boo xamante ne ni ça sera un peu compliqué but I will try, I will try. Comme médecin nga, yaa ngi ci, soo gisee ma xaw a am kii rek, branché nga jël température. En fait, dafa am benn anecdote bu ma lay jox tuuti balaa ñuy continuer ci li ñu jot a jàng ci.
Yow dafa mel ni sax da nga sokke ci question bi.
Waaw, waay, sincèrement damay xool naka laay njaree li ma bëgg a wax ba nga xamante ne dina yomb a dégg te du dépassé.
Jël ko ci suma baay rek, jël ko ci suma baay, ñu bàyyi yonent.
Non, pas loolu sax, mais li ma bëgg a argumenter, naka laa koy génnee ba sama làmmiñ du rëcc. Dama bëgg a takk sama, dama bëgg a téye sama linzaamu làmmiñ bi en fait, moo tax. Mais I will fix it, incha Allah, j'y arriverai. Alors dañoo jàng ñun ci téere taarix yi, ñu ne Sayyidatuna Fatima, doomu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, moo magoon Sayyidatuna Aïcha. Jàppal li ma la wax nii bu baax, moo ko magoon.
Bi ñu ñëwee Médine, maanaam ginnaaw bi yonent bi ñëwee Medinatul Munawwar, Seydina Babacar ñëw ñaan si Sayyidatuna Fatima, yonent bi ne ko xale la. Mu ñëw ne ko may ko Seydina Omar, mu ne ko xale la, ndigalu Yàlla laay xaar ci moom. Léegi une première question avant ñuy dem: su dee yonent bi bañ na maye doomam boo xamante ne moo mag Faatu wala moo mag Ayda wala Xadi sous prétexte que xale la, lu tax moom yonent bi muy dem di takk Ayda wala Xadi mi nga xamante ne rakki doomam jooju la moom? Maanaam digle lu mu deful.
Kooku du yonantu sallallahu alayhi wa sallam.
Alxuraan dafay wax ne atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, ndax da ngeen di digal nit ñi lu baax di fàtte seen bopp. Kuy digle sangu dafay fekk nga set ba pare. Su dee bañ naa maye doom la te doomam moo mag diw sàngam, lu tax moom mu dem di takk diw sàngam moom nga xamante ne nii rek doomam la? Baal ma ma wax la benn affaire, Cheikh Ahmed. Am na yoo xamante ne su amoon ci histoire ba léegi, commencé gu ma tontu nag, damay waaj a commencé. Am na yoo xamante ne su amoon ci histoire, waxuma la jullit ñi gëm yonentu bi kese, waaye naafeq yeeg yéeféer yeeg li ñuy tuddee Rome antique, maanaam xam nga l'empire romain bi nekkoon Byzance, amoon nañu démembrement bu nekkoon côté Dimashq ak Arménie. Konoon ñëpp danañ ko nettali. Su amoon ni ñu nettalee guerre yonent bi ak ay conquêtam, konoon lépp noonu lañ koy nettalee ne mu ngi ni takk na xale bu ndaw. Amul benn yéeféer ci yéeféeru Màkka yi bu mës a yëjji yonent bi ne takk na xale bu ndaw. Amul kenn ci naafeq yi nekkoon Médine ak li ñuy bëri yépp bu mës a wax ne lu tax muy takk xale bu ndaw. Bon, xëy na benn oustaz Ahmed Cissé dina ñëw ne la non, parce que lu tax loolu weddi wuñ ko mooy jamono jooju loolu du woon problème, c'était benn affaire boo xamante ne bu banal la woon, ñëpp a ko daan def. D'accord, mais est-ce que xam nga, Cheikh Ahmed, nga jox la indice bi tamit, nga tàppee laaj oustaz Google wala nga laaj Mawlana Chat GPT, est-ce que xam nga ne amul kenn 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 ku mës a wax ne yonent bi takk na Sayyidatuna Aïcha bi muy am 6 ans, ku dul Sayyidatuna Aïcha moom kenn ci moom rek la ñuy jëlee wax ci? Xaw ma daa comprendre li ma bëgg a wax.
Li ngay wax dafa leer nañ, jaru sa répété. Maanaam saa yoo noppee rek xam nañ li nga wax. Ndax leer gi ak maanaam xam-xam bee leer, explication bi yow mi koy wax nga teey ba pare. Sonn naa de, Cheikh Baye, ñaari jéegi Amérique ñu ne naa leen may. Ah, nit ñaa ngi lay ñaan de, xale yu jigéen yi. Xaaral ma tontu. Ma ne kii xam-xam moo ko ñor ak Yàlla. Su fekkee da nga koo bëgg, bàyyil ba live bi jeex, man ma wax ak moom. Su bëggee ma jox la numéro. Dañoo sonn ci may ma sëriñ bi, may ma sëriñ bi espace pour soxna.
Man célibataire la.
Ah, allahu akbar, yal na Yàlla fay la. Leer na nañ, leer na nañ. Continuer ci laajte bi, ci question bi.
Su doon tey jii dañoo ñëw 100 ans après, ñu ne am na benn waay bu mës a nekk Sénégal, jógee fa dem Amérique, bu tudd Cheikh Ahmed Cissé, da daan jaay ànd la buri. Ñu dem xool mboolem registre histoire yi, ñu gis ne foo xool chaîne de transmission bi ci Cheikh Ahmed Cissé kese lay dellu, mu ne moom mooy jaay ànd la buri. Amul benn témoin oculaire bu ko mës a nettali. Ndax loolu dina make sense? Tey ji yaakaar naa lu mu gàtt gàtt dina am 100 nit ñu xam ne Cheikh Ahmed Cissé dafay jaay benn affaire bu tudd ànd la buri. D'accord? Donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def lu mel noonu, lu mu gàtt gàtt di nga am 100 nit ñu ko nettali. Mais l'ironie de l'histoire, ci kenn nit nga koy déggee, mooy ki ñu askan jëf ci, muy Sayyidatuna Aïcha. Maintenant jëlal sa téléphone nga calculer ma. Sayyidatuna Aïcha dafa am benn sëram bu tuddoon Asmaa bintu Abi Bakrin. Asmaa bintu Abi Bakar moom moo magee woon Sayyidatuna Aïcha 10 at, 10 ans, 10 years. Dañu wax ci téere taarix yi ak téere siira yi que jour bi ñuy céetale Sayyidatuna Aïcha, moom Sayyidatuna Asmaa mu ngi amoon 27 at. Cheikh Ahmed, naka ngay magee nit 10 at, yow nga am 27 at, bis buñ koy céetale moom muy am 9 at, 9 ans?
Te yow gars yi si seen biir seen wax ngay dugg fen loo leen ngir yëkkati yonent bi ak weddi tuuma.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ñun yonent rek la ñu am.
Billaay yaay Rodri. 2024 bi yow yaay Rodri.
Moo ñu gënal suñu ndey ak suñu baay.
Dégg ñi di tudd ay kii, ma ne ma wax leen yéen ñi fi tudd Alpha Ba, kooku ñemewut a jàkkaarloog man, dañ koo invité mu ne man dama am xam-xam, saay-saay dama mën a weddi te su ma weddee munu cee teg dara, kon kooku am xam-xam. Docteur Khadim Bousso am na ku jaar ci moom invité ko, mu ne ko saay-saay bu am xam-xam la, dalay weddi ci mbooloo mi te dalay rusloo. Ñoom ñemewu ñoo ñëw jàkkaarloog man. Lu tax nag ñoo ko xam te saa yu ñu paree ubbil na leen suma bunt. Rodri continuer, baal ma Cheikh Baye. Xam nga nag Rodri mooy ballon d'or bi ren. Daf mel ni ñi fi ñëwagum fii ci live bi yaag Cheikh Mbacke Sakho moom mooy Vinicius, yaay Rodri yaa ko mujj jël. Waxal.
Donc Naka ngay magee nit ki 10 ans?
foo jaar yoon la.
Jour ceetam nga am 27 ans, moom jour ceet bi muy am 9 ans. It doesn't make sense.
27 ma génnee ci 10, loolu 17 ans la.
17 ans moo ci dox. Alors lii benn la. Ñaareel bi mooy, maanaam ginnaaw boo boolentee ñu ne la kenn nit kese moo ko wax, et puis sœuram bi mu ngi nii moo ko magee 10 ans te âge bi la amoon jour bi kii di am, soxlawul ngay am doctorat ci mathématique pour xam kii ñaata at la amoon. Léegi boo jëlee le fait que Sayyidatuna Aïcha, arab yi dafa am nu ñu daan waxee, mooy tey jii su ma ñëwee ne la Imaam Hassan Cissé mu ngi génn àdduna l'an 8, maanaam li ma ci jublu mooy l'an 8 après l'an 2000, mooy 2008, parce que ci siècle bi ma nekk wala décennie bi ma nekk moom laay compter. Par exemple su ma ne la à l'an 24 Rodri moo jël ballon d'or wala Trump moo gagné élection américaine à l'an 24, mooy l'an 2024, parce que ci l'an 2000 laay wax. Donc moom su ne lee bu fekkee wax na te lii iftiraat laay def, su ne lee ne mu ngi ko takk bi muy am 6, mooy bi mu amee 6 après 10 mooy 16 ans. Su la ne mi ngi ko jël bi muy am 9, mooy 9 après 10 mooy 19 ans. Parce que tey jii yow Cheikh Ahmed doo ñëw ma ne la
Cheikh Oustaz Rodri.
Doo ñëw ma ne la Trump moo gagné élection yi à l'an 24, nga naan ma l'an 24 bi yonentu Yàlla Isa juddoo. Non, l'an 24 après 2000 la, parce que ci siècle bi ñuy wax la.
Boroom xel yi.
Alxuraan boroom xel yi lay wax, by the way.
Wala taxiluuna.
Te xaaral ma wax la benn affaire, gis nga aaya yi wax naan jëfandikoo leen seen xel, afalaa taaqiluuna, afalaa
Nga setal yéen, maanaam amati nga ndam ci lislaam, maanaam tuuma bii den ko yàgg teg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun soppe mi, maanaam ñun ñu nekk Europe, Amérique, dañuy rus suñu tubaab ne your prophet is a pedophile, he married a 9-year-old child and then have intercourse with him at age 9. Da nga naan nemm, mais tey da nga setal l'islam, setal yonent bi, wan ñu ne musta def lu uteeg boromam. Yàlla na la Yàlla fay. Très clair.
Amiin yaa rabbi.
Très très clair.
Alors donc
Waaye suma xol sedd na.
Loolu su ko gaa yi bàyyi woon xel, konoon dinañu muccal yonent bi ci wax ko ak askan ko yenn wax yu ñaaw yi ak yenn yoo xamante ne ni mbañeguus daf koy dàq, diine daf koy dàq, xel daf koy dàq, communauté bu ñu nekk daf koy dàq. Te by the way, ñun dañu gëm xadis. Yonent bi daf ñu wax ci benn xadis mu ne: iza sami'tum al-haditha anni ta'rifuhu qulubukum.
Ana Sarr Angleterre nee na ku mel ni yow laa war di invité. Kontaan na bay jooy ngir tuuma bi nga teggi ci kaw yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mooy borom lex yu rëy yi dëkk kër Malick Sarr. Mu nga Angleterre, nee na xolam bi sedd na ba mu ngi jooy. Cheikh Baye, lii du lu ndaw, lii histoire dina ko bind. Islam dafa amati ndam. Ndax lii ñun ñu gëm yëpp dañu noppi rek, munuñ, xam nga ñun duñ contre yonantu, mais munuñ koo lay. Léegi yow da ñu jàngal ne yonantu daf ko takk at age 16 ba muy am 16 ans, mais mu ngi ko jël bi mu amee 19 ans.
Minimum.
Mais lii mag ñi dañ ko daan def, dañuy takk bàyyi ci kër ba mu mag ñun ñu jël.
Minimum. Te yaakaaruma ne xale bu am
Yal na la Yàlla fay. Waa léegi yéen mu ne leen tapata live mu am 1 million j'aime pour Cheikh Baye, xam-xam yi mu fi wàcce.
Yaakaaruma ne jigéen di nga ko takk bi muy am 19 ans ñu lay tuumaal pédophilie ci benn civilisation ci àdduna bi.
Munta nekk.
Voilà. Léegi ñun jullit ñi nañu xool Cheikh Ahmed, ñaari façon tontu laa la jox ci masala bi, te wallahi alazim mënoon naa la wax téyel sa kurus, ma jox la ci 68 tontu ak 8, maanaam 60
Du ma ko fi xaar. Ma ne suñ xol dafa sedd ñun jullit ñi. Xam nga live bi ñeenti nit a fi nekk.
Ki ñëw pour xaal sa njuumte mu dagg ko, saaga la, xas la, kooku mënoo ci moom dara, taloo ko. Yàlla teral na la ci kanamam ba moo la xam balay seetaan di wax ci yow, mais yow xamoo ko. Keneen ki nga xam ne moom dafa ñëw rek taseeg live bi, dégg lu dal xelam, mu toog mën a tuta dem di seetaan, kooku Yàlla rek a ko ñor. Ak koo xam ne boroom xam-xam la, dafay seetaan ngir yokk, kooku Yàlla ko fi indi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga keneen ki kan la? Mooy ki ñëw rek pour déstabiliser la, moom dalaa bañ, même boo doon wax laa ilaha illallah mu ne du dëgg. Kooku naa ah naa waaw moo xam, continuer.
Yékini mbër dafa am benn face to face bu mu doon def ak benn mbër, yaakaar naa Balla Gaye la xaw ma. Waa ji naan ko kii dafa Bécaye Mbaye ne ko kii daf lay bëgg a déstabiliser psychologiquement. Yékini ne ko man maay psychologie.
Eh waay Samba.
Bécaye daf ko ne bataille psychologie la la waaj def, mu ne ko man maay psychologie.
C'est que sa xam-xam ne dafa ànd ak tuuti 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 réew ak pànk gu mat. Léegi affaire yi Seydina Aïcha bi ak yonantu, maa la ko ñaan, dama koy dagg fii parce que suñ xol dafa seet, bul développé.